TV. Alors Karim, amati nañ mbégte lool janook yow. La nuyuwaat lool, nga ñëw ti leer nag, def sa noir.
Rajim pendisco.
Taay moom da nga leer moom.
Bàyyi si nga def nag, bàyyi mbalak yi nag, da nga mën a mbalak quoi, ban leer.
Taay moom soxna si war na
Est-ce que du saabu carotte bi tamit?
Ku lay jox saabu carotte?
100 lay jar de, man moom lay sangoo de. Est-ce que du saabu carotte bi?
Waaw.
Leer bi, est-ce que du saabu carotte bi? 100 lay jar de, 500 francs lay jar.
Waaw, saabu carotte bi ànd naag leneen.
Ah.
Man de su ma amee conseil bu may jox, xam kan laa koy jox? Sa soxna. Nay nelawee benn bët.
Bàyyi si nga def.
Leer gi ma gis temps yi ci sa kanam gi.
Bàyyi si nga def. Maa lay bëggee bu baax.
Maa lay bëggee bu baax.
Di la nuyu, di nuyu sunu mbokk internet yëpp. Ah waaw, Sénégal set man bëggee, man dama lay bëggee quoi.
Maa ngi lay bëggee.
Yaa xam toog ak yow. Sunu waxtaan kii la quoi, ñun suñu jotaay naan caan la.
Waaw, léegi sax est-ce que duñ ci teg fii ataaya bi?
Noonu la war a demee de, ay loolu deuxième yu baax noonu la.
Maa ngi ci woo Cheygo was nañuy tegal fii was bi. Ñu koy waxtaan.
Voilà, émission bu nekk ak style am.
Dëgg la.
Xam nga Aïssa doone ko pour mu yor xalam, benn xalamkat buy toog ne à côté di ñu door ton ndong ndong.
Waaye Aïssa bu amee xalamkat, xalamkat gi li muy wax kenn du ko dégg, ndax li mu xalam nar a xalam, Aïssa ko nar a wax.
Ah da waaye sama sister Aïssa dafa lakkale de, Aïssa benn niveau la, Aïssa borom
Ko da ngaa bar te doo noppi.
Eh ak eh mooy loolu, Aïssa dafa yii, Aïssa ak Yeah, macha Allah, non, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la quoi.
Elle est magnifique, Aïssatou.
Sinon maa ngi bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla rek bañ fi wax lu ñu nit yu baax yi di xeebe. Dama bëgg di préciser loolu quoi. Xam nga dama naan wax lu ñu nit ñi lu bañ, Yàlla nañu Yàlla musal ci wax lu ñu nit ñi di xeebe. Lu ñuy xeebe, mais li ma ci yokk lu ñu nit yu baax yi di xeebe. Waaw, c'est très important. Waaw, parce que léegi àdduna bi dafa dañ dem ba yegg ci niveau boo xam ne Sénégal mar day taali, Sénégal dafa grave instant yi nii. Man dama jommi ci réew mi, xameetoo, maanaam dañuy gis sax ay imam, ay nit yoo xam ne ay nit yuy défendre seytaane quoi au fait. Moo tax man léegi xametuma, moo tax booy ñaan da ngay ñaan lu ñu nit yu baax yi di xeebe, waaw.
Ay nu ñuy défendre seytaane maanaam?
Non, 2014 lañ créé, fekk na man bien avant maa ngi xeex homosexualité man, mais ci laa créé collectif Non à l'homosexualité, moo nekk tey Ànd Sàmm Jikko Yi, mooy 2014.
Mooy rappel bi.
Waaw. 2014 ak léegi ñaata la?
8 ans. 7 ans, 8 ans.
Non, 2014 ba 2024, 10 ans la.
10 ans la, mine de rien.
Léegi 2024 ba 2025, 11 ans la. Ci lañ créé collectif Non à l'homosexualité bi nga xam moo nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon yàgg nañ ci xeexu ngóor jigéen bien avant ñuy créé loolu de. Boobu léegi ñu ngi koy xeex, xeexee nañ ko nu ne. Sénégal musul am politicien wala ay nit yu topp politicien ñuy xeex góor jigéen, nit di xeex góor jigéen ñu koy saaga. Ci régime Pastef la amee, ay nit di xeex homosexualité ñu leen di saaga. Loolu ci régime moo tax Ousmane Sonko, Ousmane, au fait, en réalité li Sénégalais war a comprendre, Ousmane Sonko, képp ku am diine, moo xam chrétien nga, moo xam musulman, devoir la ci yow nga xeex Ousmane Sonko mu jóge ci bopp réew mi ak Pastef. Seytaane maanaam Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, parce que nit ñi topp la, loolu du problème. Ñi ñaa ngi topp ku nekk. Góor jigéen yu gën a mag ci àdduna bi sax am na ñu leen topp, fecckat yu ñëpp lañu topp, am na ñoo xam ay franc-maçon yu mag la, ñëpp lañu topp, am na ñoo xam. Mais nit ki ñuy topp moom, su nekkee ku baax, ñi ko topp dañuy baax, su nekkee ku bon, ñi ko topp dañuy bon. Parce que le fait nit ñi di la topp, loolu du yow, Yàlla la. Yàlla mooy doxalee noonu, Yàlla mooy bind nit ñoo xam ni seen vidéo la, nit ñi faaw ñuy toppaate. Mais ki ñuy topp, bu fekkee dimbaliwu leen rek, nekk ci lu bon, toppee ko seen sago rek, dañuy topp seytaane te duñ ko xam. Te ku topp Ousmane Sonko guddi ñu toll nii, yaa ngi topp seytaane. Ku dem bay saaga ay imam, di saaga ay nit yuy xeex homosexualité, nguur jigéen, nguur jigéen. Mais kon Sénégal jot na nag ñu taxaw jug, ñun ñëpp nag laa wax nag, ñun ñëpp nag, ñi am alxuraan dugg ci daara yi, ci lël, dugg ci lëlu daara yi jàng alxuraan, ñi am leneen dugg ci jàngu bi, ñi am bois sacré ñu dugg ci bois sacré, ñu ñaan Ousmane Sonko Pastef jóge ci bopp réew mi. Ndax Yàlla bu meree Sénégal yi rek mooy parce que xataa bi xayruma bi anfusikum la alxuraan wax. Yàlla fa ne yéen, man du ma changé dara tant que yéen changé wu leen yéen. Kon li tax maa ngi soog comprendre lu tax ñu am ku mel ni Ousmane Sonko mooy ndekete bi ñuy xeex, ñun xeexuñu woon te Yàlla tax.
Mais du ñëpp ñu ànd ak Sonko na ñoom ñoo contre seen cause boobu de.
Ma ne déggu ci kenn ku manifester loolu. Loo ci wax rek, ñi ngi xool lan lañ ci mën a jël ñoom pour défendre ko Ousmane Sonko. Penda, imagine Sénégal ñuy wax, on parle de l'homosexualité depuis très longtemps. Adduna bi dafa dem ba génnee organisation de la santé mondiale, ñoom dañ dem ba génnee, xam nga homosexualité dañ ko defoon feebar, noonu lañ ko boole woon ci agenda wu àdduna bi, programme noonu lañ ko dugale woon. Mais bu ñu jógee si loolu, après ñoom dañoo toog ba évoluer ba teg homosexualité nekk ñu ne programme mu am agenda am ci biir Nations Unies. Ñoom seen programme agenda LGBTQ, lesbienne, bisexuel, transsexuel, transgenre. Ñu dem ba programme bi nekk loo xam ñu teg ko programme boo xam dañ koy dérouler, génnee ay budget yu bari di ko ci dugal pour maanaam promouvoir homosexualité, di ko dugal ci dëkk yi. Tubaab yi waxtaan Boo demee tey Union européenne, ci parlement Union européenne dafa am ay des homosexuels yoo xam ni ils des parlements, des députés yoo xam ni ils représentent l'homosexualité, ils combattent pour promouvoir l'homosexualité. Am ay financement yoo xam ne tubaab bi dañu ko yëkkatee def ko ci lépp luy doxal ngóor jigéen ci àdduna bi, ñu koy dugal ci système d'enseignement yi, ay éducation sexuelle yi ngay dégg, ay lesbiennes, bisexuelles. Léegi dañoo nangu ni góor ak góor léegi dañoo war dañoo am nañ ñaari góor ak góor am nañ droit sëy. Léegi parité dafa toll ci, xam fan la parité toll si ñoom? Parité mooy ni jigéen amee droit am kàddu, noonu la góor di amee kàddu. Ni jigéen amee droit, ni góor di amee jabar, noonu la góor amee droit am ni jigéen di amee jëkkër, noonu la góor amee droit am jëkkër. Foofu la tubaab bi toll ci àdduna bi. Dañoo yàgg ci xeex bi, dañ ko comprendre. Léegi imagine ñu dem ba léegi suñu état yi ñun, xam lu ñuy def ñoom? Ñoom dañuy ratifier ay conventions yoo xam ne c'est à l'insu du peuple sénégalais. Est-ce que comprendre nga? Sénégal, période Macky Sall, ñun ñii gouvernement bi demoon nañ ci benn ndaje Nations Unies à l'étranger. Ñoom ñoo waxoon ne le Sénégal n'a pas de problème avec les homosexuels, mais plutôt des gens qui commettent l'acte contre nature publiquement. Dañu incité ci publiquement bi que le Sénégal n'a pas criminalisé l'homosexualité. Ñoom ñoo ko waxoon, des vidéos yaa ngi fi. Loolu bokk na ci taxoon Ànd Sàmm Jikko Yi gën a jug, ñun ñu gën a jug di jàkkaarloog ñoom pour ñu criminaliser ñàkk ngóor jigéen, parce que financement yi dugg ci ngóor jigéen la. Bépp xaalis boo gis muy dugg ci réew, mu jugee ci Banque mondiale, jugee ci ay FMI, dafa am looy accepter ba pare pour ñu mën la accepter ci monde Nations Unies bi, nga toog bokk ci ña fay toog di leen déglu. Mooy dañ lay imposer homosexualité, dafa bokk ci seen programme naka la ñuy dox. Moo looloo waroon Obama takk ay dàllam di wër Afrique, ñëw ba Sénégal nag, parce que Sénégal dafa bokk dëkk boo xam ne ligne rouge la woon ci ngóor jigéen. Macky Sall jéngu te jéngum bi sax doyuñu woon. Macky Sall ne ko le Sénégal n'est pas encore prêt.
Ci nguuram.
Loolu programme yi dañ ko doon xeex. Mais léegi Ousmane Sonko nag moom daf ko politiquer, moom daf ko politiquer. Pastef taxaw ne Macky Sall nañ ko sës ci miir wis bi ba Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall dafa am programme agenda pour promouvoir l'homosexualité, pour légaliser ko fii ci réew mi.
Proposition de loi sax bi ñu dugaloon, je pense que ni les députés de Yewwi Askan Wi autant ñoom ñoo ko dugaloon, ñoom ñoo ko àndoon ak Ànd Sàmm Jikko Yi ñu proposé woon.
Non, bi ñuy dugal proposition de loi bi, am na ci ay députés yoo xam ne ci mouvance boobu lañ nekkoon, présidentielle bu Macky Sall bi, mais dañoo àndoon ak ñun dem dugal ko. Mooy comme maire Aminata Diaw boobu ngay gis noonu. Mais Amy Ndiaye Gniby, même 14e législature bi, Amy Ndiaye Gniby dugal na proposition de loi foofu. Te pourtant 14e législature bi ñoom ñoo campagné woon ak Yewwi Askan Wi homosexualité ba Macky Sall ñàkk élection yi.
Mais Karim, fan yii passé, je pense que j'ai lu quelque part ñu ne Cheikh Thioro Mbacké nee na dinañ def seen kéem kattan ba boobu le loi yooyu la loi ñu proposé ko à l'Assemblée. Également bi ma fi recevoir imam Babacar Sylla, président bu Ànd Sàmm Jikko Yi, moom nee na fas yéene nañu rencontrer ki nga xamante ni moom moo di président groupe parlementaire bu Pastef di Ayib Daffé, ngir xool naka, parce que ñoom li ñu bëgg mooy que exécutif bi porté li nga xamante ni moom moo di proposition de loi bi.
Mais loolu dañ ko xoolal, dégg nga, gis nga, loolu dañ ko def ba pare. Xam nga affaire bi du xaar exécutif bi. Xam nga dañ ne woon proposition de loi la waroon nekk, dafa waroon nekk projet de loi jóge présidence sax nag. Ndax boo seetee dëggantaan, bu ñu xoolee Pastef dañoo mel ne ñu bokkoon Ànd Sàmm Jikko Yi, mais comme ni ñuy infiltrer mouvement yi rek pour seen bëgg-bëgg. Ànd Sàmm Jikko Yi amul benn manifestation xam def nañ ko te Pastef ñëwuñu. Ousmane Sonko ñëw na, El Malick Ndiaye ñëw na, Guy Marius Sagna ñëw na, taxaw ci kanam ñëw assister manifestation yi. Léegi bi ñuy xeex programme bi nga xam ne mooy programme mu góor jigéen, ñu di ko xeex, ñu gis ni dafa am sax ay député yoo xamante
Mooy ba Imam Mbacké Sylla téye micro bi.
Waaw, moom laa la wax ni boobu Macky Sall moo nekkoon MC bi. Léegi bu ñuy programme bi ñuy xeex noonu, imaginez nga gis ay nit yu bokk Pastef taxaw di ay muskalaf, ay nit am njaboot, am doom, war a dee bàyyi leen fi, xamuñu lu ñu fi bàyyi ci àdduna bu yàqu bi, ñu taxaw di défendre naan loi bi dañ ko war a xoolaat parce que dañuy bañ mu nekk ay góor yu efféminé.
Léegi ñi in concrètement lan ngeen bëgg? Keroog def ngeen ci jano taskatu xabaar yi, gis nañ fa ONG Jamra ak ñëpp. Jamra sax nee na ñoom comprendre ñu lu tax ci nguuru Pastef booba tey loi bi mu yéex.
Xam nga lu tax Jamra wax loolu? Ànd Sàmm Jikko Yi sax loolu la ñuy wax de. Et je profite sur occasion bi di wax nañ dalal seen xel. Man àdduna du yàgg mukk ba ma attaqué Ànd Sàmm Jikko Yi tant que ñi ngi nekk ci principe yi ñu doon défendre.
Dañoo bëgg nga attaqué leen.
Non, gars yi dañuy jàmm. Les politiques en réalité ils veulent, xam nga dafa am ñoo xam ne dañu am règlement de compte ak Ànd Sàmm Jikko Yi, dañu leen a mere parce que dañu jàpp ne Ànd Sàmm Jikko Yi da doon xeex ak Macky Sall, te ñi ànd ak Macky Sall dañoo mere Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi erreur Ànd Sàmm Jikko Yi rek lañ yaa xamte. Am ñoo xamante ñoom dañoo, je sais pas, dañoo ànd ak Macky Sall, am ñoo xam dañoo ànd ak Sonko.
Yow de dégg naa la ci jour boobu nga ne yow sa yoon nekku ci képp fu waay jóge baax na, l'essentiel la nekk na ñëpp bokk rek li nga xam moo di cause bi.
Xam nga lu tax? Parce que ndox, xam nga ndox buy këpp taal, da nga naan xaaral ma jël ndoxu sebet bi rek, ndox bi fay taal, da Da ngay rek di këpp rek, fa laa toll.
ngay jël ndox rek. Waaw.
Man fi ne damay roose rek, man na fa na tak tak bi fay rek. Amul kenn penda kuy taxaw sama kanam ne ma man damaa ñëw ànd ak yow pour ñu xeex ngóor jigéen te du ma ne la salaamaaleykum wa rahmatullah. Te foofu laa toll. Te Ànd Sàmm Jikko Yi ñun ñoo bokk li ñuy xeex au fait, ñoo bokk li ñuy xeex. Dafa fekk ne man la ma animé woon ba ma créé Ànd Sàmm Jikko Yi, vitesse boobu may daw noonu, xam naa ne paa yi mënuñu koo daw. Ay imam lañ, ay nitu alxuraan lañ, man wëndëng laa. Comprendre nga? Man xam naa ni bu may ànd ak ñoom, xaftaan yi ñuy sol ak yooyu dañ may taral ci waaxu bi. Léegi damay bàyyi ñuy doxal, man ma jiitu leen tuuti rek, loolu kese la. Loolu laa moo tax ma ne imam Babacar Sylla par exemple, nga xam ni moom mooy, dama koy wax mu leer fii, na ko gars yi jàpp bu baax samay propos, parce que gis naa imam Babacar Sylla wax ne li mu expliqué, gars yi dagg ko, imam Babacar Sylla recadre Karim Xrum Xax affaire yi. Mais parce que imam Babacar Sylla, s'il s'agit de lui, du ñëpp laay lire, ah, mais dafa am ñoo xam bu ñu waxee da nga leen ñuy déglu. Damay wax fii imam Babacar Sylla, suñu ma tegaloon kaamil alxuraan fii penda, ma waatale ne la nitu yàlla la.
Waaw, ni ku baax.
Man maa la ko wax, man maa la ko, Abdou Karim. Su ma attaqué woon tey su ma
Keroog may defee ma émission, damaa tegoon xol sax.
Non, ku doy waar a ngi noonu. Xoola, maanaam tey su xoola, su ma clashé woon, wax lu ko neex si jaar sama tur sax, du tax mu man du ma attaqué nitu yàlla. Xam nga lu tax? Yàlla nee na sama nitu yàlla yi, bu ngeen leen attaqué, bu leen déclaré guerre, man ngeen déclaré guerre. Te man am naa tuuti ndimbalu yàlla ci xam nit ku baax.
Dafa baax, dëgg.
Bët bi ma doon xoolee imam Ali Badara Ndao laay xoolee imam Babacar Sylla. Mën naa juum nag, du ko teree juum, mais du tax man ma attaqué ko. Comprendre nga? Mën naa taxaw ànd saam jikko yi, ma wax leen dara loo xam ni dama leen di attaqué, mais attaque bi du tee ma respecté leen, du tee ma jox leen seen cër, parce que xam naa ni ba tey maa ngi ñoom ñoo bokk lu ñuy xeex. Léegi nag waa Pastef laa bëgg tontu ci affaire ngóor jigéen bi ñu jël naan texte bi dañ ko war a xoolaat rek, buñ ko laalee efféminé kii, buñ ñu yàpp. Ñoom kay nañ défendre ngóor jigéen rek, nañ ko défendre rek.
Yow daal da nga bëgg daal la ñu waxoon ñu nekk ci.
Non, amul. Man mii di wax ak yow, bi parlement bi paree 15e bi, maa jël ay proposition de loi dem jox ko ay député. Parce que da nga fàttali bi ñu may arrêté. Boobu yéen a ngi fa woon di.
Gis naa ko de.
Pour yow, la moo taxoon ñu arrêté ma woon buntu assemblée nationale, yóbbu ma centre, yóbbu ma fële, nu mu tudd sax, police plateau, ba ma yendu fa. Loolu dañ ñu dugal woon ay proposition de loi di ko jëbal député yi bureau assemblée nationale. Loolu dañ doon defi, maanaam loi bien rédigée, très bien réfléchie, ay juriste xalaat ci bind ko, borom yi xam-xam. Li ñuy xeex du ay góor bu efféminé ak penn. Da nga mos a dégg ñu ne waa ji dafa efféminé, dóor nañ ko Sénégal? Dama lay laaj rek. Waaye ñun tax ñu yàpp ñu duñu indil débat ay góor gu efféminé? Ñun ñuy wax ay LGBTQ, lesbienne, bisexuel, transsexuel, ñun ñuy wax promotion de l'homosexualité, maanaam luy promouvoir homosexualité, apologie de l'homosexualité, financement de l'homosexualité. Ñun ñu gis UNESCO teg programme am di ko dugal ci àdduna bi yëpp, àdduna bi yëpp di xool ne xale yi lii la ñuy jàngandoo par force. Ñun ñu gis ko, ñu gis ñuy teg di jàngal xale yi éducation sexuelle, indi genre. Dama nga laaj may mun a jëy programme genre bi mu dugal ci ministère de la femme, de la famille, programme boobu noonu ñuy coow fan yi, nga dégg maire Mbaye Diop di ko wax. Loolu lan la? Ñun ñu xam ni képp ku encaissé xaalisu Nations Unies, encaissé xaalisu FMI, di nga accepté, mooy di nga accepté seen yooyu noonu, seen système ngóor jigéen boobu noonu ñuy dugal. Ñu xam ko teel a jug, jugoon bu yàgg jàkkaarloog ñoom. Sonko ñëw song loolu, ñu taxaw jàkkaarloog moom, xam ne bu ñu jugul taxaw ñàkk Sénégal musiba am. Ñoom ñu bëgg taxaw ñàkk xol, ñàkk gëm seen bopp, ñàkk respecté diine, ñàkk respecté seen xalaat, seen jaboot ak ñàkk ragal yàlla moo tax ngeen taxaw jàkkaarloog Sénégal yi, ñu leen ñu xool, ngeen di wax ay waxu góor bu efféminé.
Mais gis naa ci temps sa benn vidéo booy wax ci bukkut ci Waaw, buroog.
Buroog. Ah, buroog. Non, xam nga buroog, dama doon expliquer si biir émission bi, ma ne au fait ñoom dañoo yàkkamti, parce que xam nga TikTok, les gens coupent vite les vidéos. Léegi nit ki buy wax, bu may wax ak yow, wax bi su yeggul, nit ki ku nekk day xool li ko arrangé mu jël ko dugal. Comprendre nga? Mais dafa am suite. Damay expliquer, ma ne femme bi, ma ne ko Ousmane Sonko bi mu nekkee ci opposition bi, dafa am benn marque bu ñu gis mu koy sol muy buroog. Ma ne ko buroog dafa am ñu bëri ñu doon wax naan buroog lobby homosexuel la, benn lobby homosexuel la bu mag bu nekk à l'étranger, en Europe. Ñu naan ñi nekkoon ci pouvoir bi naan Ousmane Sonko góor jigéen ñi ñoo ko financé. Ñun boobu gëmuñu ko. Te lu tax gëmuñu ko mooy sama benn grand damay wax moom, mu ne ma buroog mooy liggéey, rigueur ci joolaa. Ma ne mais loolu yëpp mënul xew, ñun ñu taxaw défendre ko ci yooyu ba pare, ñu kon di dem ñu gis ne am na association bu tudd buroog, taxul ñu gëm ko ba tey. Ñuy dox encore di gis ni moom li fi xew yëpp ci ngóor jigéen ba léegi ngaa si góor jigéen bi ñëw fii nii nekk influenceur ba pare nekk homosexuel, di sol ay yëre góor jigéen, yor page TikTok mu am ay millions de millions de followers. Dëkk bu mu dugg day def ay selfie, àdduna bi, góor jigéen ci àdduna yëpp di ko xool, di ko follow, mu leen di yokk fit pour ñu ñëw dugg Sénégal. Ñun loolu bu ñu ko gisee te autorité yi waxuñ ci, ŋaangu ci, Ousmane Sonko waxu ci, kenn waxu ci, ci kaaraange réew mi kenn waxu ci loolu. Ñun bu ñu jugul xeex ko, wan opinion internationale ne leen fi góor jigéen du fi naan a ñeex, musiba day am. Parce que suba vacances yi di ñëw nii, góor jigéen mën nañ màbb, ñoom ñëw Sénégal, jàpp ni léegi l'homosexualité est tolérée, kon ni ko monsieur la mi waxee woon.
Dañ dof.
Ah, mais bu fekkee defuñ dara.
Ñëw de.
Attends, lu leen ñu teree ñëw? Leen rek moo leen teree ñëw.
Ba bàyyi faali jàppale.
Xam nga, mais pas problème bi loolu la au fait. Léegi nag, léegi leen teree ñëw fii lan la? Parce que su fekkee Ousmane Sonko taxaw na jàkkaarloog Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal, góor jigéen boobu ñëw dugg ci dëkk bi, fu ne mu selfie fa, parce que góor jigéen bi immeuble bu daanu moo tax mu dem, immeuble bu daanu moo tax mu dem de. Léegi ma ne góor jigéen boobu su fi ñëwee def ay, moom influenceur la, Léegi góor jigéen ñëpp di ko seetaan ci àdduna bi, mu wan leen ne dem na Gorée, dem naa fii. Gisoon moo dafa ne ça y est, je suis arrivé. Xam nga, c'est-à-dire loolu mooy egsi naa Sénégal quoi, maa ngi Sénégal. Léegi am fitu Sénégal bi nekkoon ligne rouge ba ñuy sulli góor jigéen di ko suul, di ko lakk. Comment on en est arrivé là à ce que góor jigéen di selfie fii? Am na yeneen góor jigéen ñuy wane ñuy fóonante Gorée, mu ngi ci internet bi, fees dell ci TikTok bi. Ñu ne mooy couple homosexuel bi gën a mag États-Unis, ñëw nañ Gorée fii. Donc fit boobu li leen ko may bañ koy def. Léegi ñun peuple sénégalais bu ñu jugul indi ñëwuñ ci lii. Léegi dañuy gis ne vacances yi góor jigéen dañuy màbb ñëw fi, dañuy gis ne ñoom bu ñu fi ñëwee duñu am benn problème.
D'accord, moo tax ngeen woote manifestation vendredi.
Moo tax foog ñu Opinion internationale bi ne leen l'homosexualité n'est pas tolérée au Sénégal. Foog ñu wan leen ko, foog ñu wan góor jigéen ne leen fii ku fi ñëw dootoo ko nettali, dootoo ko nettali. Te góor jigéen boobu noonu, on a tout fait pour xam fan la nekk. Malheureusement, on a plus la chance de l'avoir parce que après dafa dem ndax immeuble moo daanu si kaw.
Manifestation bi, yéen a ngi ciy séntu les députés de Pastef.
Xoolal, tout le monde. Képp koo xam daal góor jigéen ñor, xeex góor jigéen ñor na la, ñu ngi lay séntu foofu.
Ce vendredi.
Waaw, képp ku leneen ñor nag.
Rappelez gars yi seen itinéraire. Oui.
Ngor, xam nga rond point Ngor. Maanaam ñu ngi jullee mosquée inachevée bu kii, mosquée inachevée bu aéroport Yoff bi. Xam nga mosquée boobu, fa la ñuy jullee àjjuma. Bu ñu fa paree, fa la oto yi di déparé. Ñu jëm ci rond point Ngor bi. Gaal gi.
Fa immeuble ba daal, côté fa immeuble ba daal.
Fa la ñuy doxee jëm rond point Casino. Léegi si trajectoire bi noonu, fa la immeuble daana bi nekk. Léegi bu ñu doxee ba ci immeuble bu foofu, catholique yi dinañ ñaan ci lañu gëm, musulman ñaan ci leen gëm. Ay baxara lañ fay teg, ay takbiir, jéggalu Yàlla, sant Yàlla ba pare nag gën a gëm ni ñun suñu diine dëgg la, gëm ni Yàlla rek moo fi nekk, te Yàlla bëggul ngóor jigéen, parce que wan nañu ko ci góor jigéen ñëw dal ci immeuble bi maam. Te attention, que ça soit clair, borom immeuble bi dafa ñaxtu tey rek, dem naa gendarmerie, mu jooy ne moom yëgul woon sax ni ay góor jigéen ñoo loué immeuble. Xam nga loolu tamit il faut ñu leeral ko mu leer. Donc on fait une marche pacifique, xuloowuñu, xeexuñu, sànniwuñu xeer, ñaañuñu kenn, yàqaluñu kenn.
Introduire ngeen seen demande d'autorisation?
Yàgg na, du demande, déclaration la. C'est une lettre d'information. Moom laa on fait qu'informer l'autorité, yëgal ko ni ko bërëb bii ba bërëb bee dañ ko soxla ci waxtu yi ba waxtu wee, amul leneen. Benn déggoo de, ñun loolu dañuy yëgle, yëgle képp la. Waaw, amul ay autorisation. Jàmm la ñuy dox, ay imam la ñuy àndal, ay kilifa, ay nit yu kilifa yooyu ñooy ñëw foofu, ñu julli ànd ak imam yi, dox ndànk, xuloowuñu, xeexuñu, yàquñu, tojuñu kaas, defuñu dara. Dañoo bëgg tubaab yi xam ni Sénégal bëgguñu góor jigéen.
Mais demande bi ngeen dugal noonu, validé nañ ko?
Non.
Ngeen ci retour?
Yàgg na loolu, bañ ko dugalee la valide. Constitution Sénégal, article 10 moo validé lépp luy manifestation. Yow tàggul autorité bi rek.
Kon loolu léegi man manifestation bi dinaa ci ñëw.
Non, yow ñeme bañ a ñëw. Képp koo xam lii jaamu Yàlla la pen. Man du ma woo kenn de. Lii jaamu Yàlla la. Lu ci nit def rek, sa bopp nga ko defal.
Jeex na. Kanim foofu fi ñu ubbee am na solo, foofu laa prévoir ñu daane sax, mais ni ñu ko ubbee nii.
Non pen, foofu moo gën a ñor, foofu mooy xorom si.
Waaw, foofu moom mooy xorom si. Mais Karim, d'abord ñu dooree par coowal Zarko, mbër bi di Zarko, parce que ministère de la Jeunesse, des Sports et de la Culture sax def na ci ab communiqué di ñaawlu fait yi nga xamante am na foofee ca Côte d'Ivoire ni ki samedi 17 mai bi, ci ay scènes de violence en tout cas yi nga xamante ni nee nañ perpétré par le lutteur Aldiouma Diallo di Zarko, bi nga xamante ni sax CNG daf ko daal di licencié ci combat MMA boobu. En tout cas mu am amoon doon am mu doon amal ci digganteem ak Nigérien bi di Kabiru Aderien. Foofee la yooyu la scène de.